Ci biir oto mu toog, waaye Ama Baldé ñeme na Modou Lo. Iba Kane, Ama Baldé ñeme na Modou Lo.
Yàgg naa ko wax.
Lan la?
Lan la?
Lan la? Man loolu laay laaj.
Qu'est-ce qu'il y a?
Lan mooy seen problème? Lan la? Ndax jug na ñaari yoon jub si ko, alkaati yee dox seen diggante. Modou génn rek, mu jug génn dabu ko, alkaati yee ci jàpp ba bàyyi Modou Lo ak cortège am ñu dem. Moom Ama Baldé mu ngi nii ci biir oto may seen, waaye tey kenn xamul fooy jaar. Ama wa ngi ci biir. Ama Baldé, Modou Lo, lan la? Ama Baldé neen dafa bëgg ñibbi, nañ ko bàyyi mu ñibbi, waaye gars yi dañu bëgg xaar.
Xanaa léegi jeex na.
Jeex na, li mënatul am.
Mënatul am.
Li foog ñu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Lay wax Luc Nicolaï?
Félicitation Luc Nicolaï Co, félicitation.
Lay wax Baye Ndiaye?
Albourakh Events, félicitation.
Lay wax ñaari mbër yi?
Dañu woon mënta nekk, waaye nekk na tey, Iba Kane. Waaye Ama Baldé ñeme na Modou Lo, lan la? Iba Kane, lu seen problème lan la? Man xaw ma ko, man buur bi ma seenee Ama sigi ba tolloog Modou Lo daw wut si ko, sama yaram dafa daw. Iba Kane, Ama Baldé ngi noonu ci oto ba tey mënut a dem. Quel est le problème?
Dama ne benn benn lay demee.
Salaamaaleykum.
Waaye ba tey nangu ñu bàyyi oto Ama mu bougé, parce que dañuy bañ télescopage aussi, parce que Modou ak ay nitam ñu ngi ci kanam. Moo tax alkaati Gambien yi téye leen ne carrément ñii dañ leen di téye. Effectivement li ngeen def Dégg nga, alkaati bi nee na ko fii problème du fi am.
problème du am fii.
Wax na dëgg, wax na dëgg. Stratégie bi ñu utilisé, Iba Kane, moom la. Waaye Ama wa ngi noonu, maa ngi seen Jacob Baldé. Jacob a ngi noonu toog, waaye Ama wa ngi nii ci kanam, ma jàkkaarloo moom ay sell bu ndaw.
Mais Bour Gueweul.
Ama, sa digganteeg Modou lan la, Ama?
Lamb la.
Ama, man buur may laaj, yow ak Modou lan la? Ama, man buur géwél may laaj, yow ak Modou Lo lan la?
Lamb la, lamb du dara.
Lan la, Ama Baldé?
Pape Diouf, est-ce que yëngalul tey affaire?
Yëngal na, mooy yëngal neer yi. Waaye Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, ñëwal ni ak lumière. Iba Kane.
Fu mu dem dina ko dégg.
Iba Kane.
Waaw.
Borom del baa ngi nii.
Moo yëngal Pikine. Moo yëngal Gambie.
Gambie ko tuddee Lex Pico Paco. Loolu démb laa ko dégg.
May leen ko mu jàll. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Pico Paco la, borom Sëñ Ousmane, borom Sëñ Koyata. Ay waay, sëñ bu ndaw ko.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Sa digganteeg Modou Lo lan la, Ama? Ama, yow Modou Lo lu ngeen Laa ilaaha illa, sequ leen jàmm.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ama Baldé dafa mel ni sequ leen jàmm Modou Lo, Iba Kane.
Seq nañ jàmm papa. Lamb la rek.
Ama Baldé ñeme na Modou Lo, lam ko waxoon, Iba Kane.
Loolu dafa leer, lañ si Pico Paco. Lañ si Pico Paco.
Dëgg la. Moo nekk noonu, borom ndel bi mu ngi noonu. Ama Baldé ngay dem. Ay waay, maa ngi seen Jacob Baldé. Ay waay, Jacob, lan la? Ñu ngay dem wax kër Ama Baldé.
Pape Diouf, est-ce que tey yëngalul gars yi?
Moo yëngal neer yi.
Moo yëngal neer yi.
Pape, démb dañoo jàkkaarloo, mu ne ma: buur, sama yaram moo yëgi way.
Dëgg la.
Waaye tey la mu waxoon def na ko, Iba Kane. Cortège Ama Baldé mooy nekk di dem noonu. Borom Lex Pico Paco, ki Gambien yi tuddee Lex Pico Paco, waa Sénégal tuddee ko borom ndel bi, le fils de Falaye Baldé.
Face to face jeex na.
War ndeysaan, jeex na Sénégal.
Face to face jeex na Gambie.
Jeex na Gambia.
Face to face jeex na
Li ci des mooy le 5, Iba Kane.
Le 5 novembre.
Runkum daje.
Daje.
Neex bëre.
Bëre.
Naqari bëre.
Xeex.
Siburu bëre. Choléra bëre. Tuberculose bëre. Sa maam gaañu bëre. Sa bàjjen bëre gaañ bëre. Sa nijaay gaañu bëre.
Bëre.
Neex naqari, Ama Baldé runkum daje le 5 novembre fële ci arène nationale, incha Allahu rabbi. Oh my brother, maa ngi laa siyaar.
Foo koy def?
Kii teraanga ji dañ ma ko jox.
Ku la ko jox?
Dama am sama xaritub gendarme, il est sous l'anonymat, bu nekk fii ci palais Gambia, nekk un élément de la gendarmerie nationale, di ma teral. Keroog ñu ñëw ci palais bi, mu ànd ak man, man buur géwél, ubbil ñu, teral ñu, di nitu sport, di ko xam ne lamb rek lay dund.
Di doomi Sénégal, ñu affecté ko fii Sénégal, fii Sénégambia, mu ñëw auprès de son excellence le président Adama Barrow di def liggéeyam. Kon Iba Kane, à vous l'antenne. Li ma waxal ne Iba, booy dama leen di rey, dama leen di rey.
Sénégal temps yi.
Booy yu ndaw ndawaan dama leen rey, nañ ma moytu. Man yow laa fi bàyyi ak Abou Ndour. Mais grand.